Xanaa doo dem ay pana tuuti ay feene ca Amérique latino ba nga dem vacances tuuti nga féexal sa xol. Moom chaque jour ci quatre murs yi lay toog di xiiru rek mel ni gaynde. Barki yonent bi, da ngay mbëkk miir bi léegi dof. Génnal ci li nga nekk, demal vacances, sama nga féexal sa xol. Bu dee am nga passeport moo gën, mais ni ngay toogee ni di xiiru nga mel ni gaynde fii, kenn ragalu la, mënoo napp kenn, amoo compétence bi tax ñu lay fal, doo dara. Ku toog nga rek comme ñun, duulkat bu am fit, teg sa caméra toog di wax, maîtriser woo dara, nga am làmmiñ rek comme man nga mel, comme Rox, maîtriser woo dara. Man nag boo ma rëkkalee rëkkal caga, man ci yow laa jëm, dama lay attaquer. Ah, je vais t'attaquer parce que trop c'est trop, trop c'est trop. Papa na Canada, laissez-nous tranquille. Waaw kay, lan lañ lay fal? Kon kay tee ñu laa fal directeur général de Dalal Xel wala Fann. Nañ la fal directeur général Fann wala kii. Ban compétence nga am? Ana say diplôme? Loo jàng? Buñ lay fal, lan lañ lay fal? Nguur nekkul négociation fii. Ku képp ku jàng ak nit la nga maîtriser fa lañ lay teg. Nekkul ne tey dangaa yuuxul Ousmane Sonko nga gañal ko rek dangaa war a am poste de ministre, parce que yow safoo de un, yow safoo déjà kap bi nee nga doo ko dindi. Buñ la falee ministre kon nooy def bopp boo xam ne mën nga cee teg ban toog di añ normal.
Booba afa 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 af ba mel ni xale buy feeñal na summi kap bi.
Waa kap pasanda yaa ngi may déconcentré. Kan moo lay fal ministre? Safoo croustillant woo, yaa ngi mel ni toq. Yaa ngi dégg sa bopp boobu nga xam ne kap bi bopp bi mën nga cee teg ban toog di añ. On peut avoir un leel ni ñu koy waxee ci français, cheveux, cheveux, cheveux. On peut avoir un cheveu comme ça. Doo may nit ñi jàmm, xale yi màgg nañ de, fii lu metti lañ lay tegal. Loolu nga mën, est-ce que xam nga man maa la ko dàq te bis ma la rëkkalee di nga toog. Mayal nag nit ñi jàmm, bàyyil ñi ñu liggéey. Mais yow may nit ñi jàmm, may wax ngay nappe. Yow loo mënal nit ñi? Dangaa apporter Sénégal dara? Yow bi ngay faral ku sell ki, moom moo la waxoon nga faral ko. Bi nga koy faral, moom moo la waxoon nga xeexal ko. Yow déjà tu es bipolaire, déjà yow crédible, yow tu es bipolaire, tu n'as pas crédible vraiment. Parce que nit ki boo ko bëggee, nga nekk ci Europe gii, man tey jii su ma bëggee Ousmane Sonko dama koy bëgg te Yàlla tax, su ma ko mënee jàppale ma jàppale ko te Yàlla tax. Mais tey jii man bu ma demoon Sénégal, su ma fa amee benn poste pour lan? Waa Sénégal man dañ maa mën a fay? Mënuñu maa fay. Yow bu dee passeport diplomate loo koy doyee? Te du nee nga déjà am nga nationalité. Ah, bu dee salaire u Sénégal yooyu noonu, bu fekkee salaire u député la wala ministre, li ngay am moom moo ko ëpp. Mais kon lan la? Wu dëgg la.
Mollah Morgun daa bëgg a toog fu sori, yorul poste te day encaisser xaalis. Bu ko deful ci waa APR, def ko ci waa Pastef, wut ay nit ñu mu poñe doon yeru ñenn ñi. Loolu laa dul nangu. Gis nga biir Assemblée nationale, wax ma sa xarit, ma wax la ki nga doon. Cheikh Thioro, yow yaa taxaw nga ne carrément da ngay wax ak Mollah Morgun. Gis nga la xew biir assemblée, coow li ci pindi teen bi, ña amul baag la, ña nekk ca booru teen ba la. Man mi nekkul ci teen lu may xëccoo baag. El Malick bu toogee assemblée, ñu mën a Mollah Morgun am ay information biir assemblée, yow ngay xaritu Mollah Morgun, da ngeen di wax ku ko wax ay mbootu El Malick. Génnewuma la ci, génnewuma la ci. Cheikh Thioro, da ngay wax ak Mollah, da ngeen taxaw wax information ya nga ko jox Mollah. Ku xam Mollah Morgun laa man. Mollah du inventé, Mollah day tawwi. Mollah du inventé mais day tawwi. Moo tax keroog ba audio yi Adji Sarr génnee, man maa leen njëkk a indiqué ne leen Mollah Morgun moo ma ci doy. Folklore moom mën na ko, te sénégalais yi folklore lañ gëm. Joxal ma ko ko rek ma toog ci suuf. Man Adji Sarr gëmaluma ko dara, te loolu daf ko réussir à 100%. Waaye daa dem ba ci biir takk ñépp ba ñu dëgër, weccee ko xaalis, topp nag ñi xam di saaga seen ndey. Maïmouna Bousso, Tata Mimi Touré, Mollah Morgun ku mu yab. Ñun ñu nekk di xeex ci digg xeex bu metti, nga génneel ñu lu ne weng. Ma topp la ba ngay dem États-Unis laay wax ak yow naan la ah mbaadu li may dégg, bul saraxee sa bopp, fonk naa la torop, waaye duma la may dara. La ma doon wax ak ci yow ci suuf yépp.
Nga xëy suba ne ko dang sa kaw écran télé di ma jaay, ne yaa ngi may jaay, bëgg a sang sa bopp, suul ay nit. Loolu dalaa neex. Moo tax ba ci sa biir bàllu sax dégg nga li nga wax, dangay lor ay nit ñi ma doon saaga ba tax ma saaga. Déedéet, ki la sant liggéey bi dalaa jox information, nga dugal ci lu ci bokkul, mu ñëw wax seeg yow, yaa Cheikh Thioro, yenn tëgg lépp, yenn tëgg lépp. Ñoom waa kër Assemblée nationale lañ nekk. Dégg naa nag ci ñi nga lim ci ba ngay baalu, danaa andi ñi nga lim. Kon Cheikh Thioro Mbacké, bu amee kenn koo xam ne Pastef ñooy jaay seen secret, Mollah Morgun, Cheikh Thioro Mbacké génnloo ci yaak ñi Mollah lim. Yéen a nekk biir Pastef, yor jikko joo xam ne bukki yu sàngoo deru bay mooy seeni secret bopp. Da ngeen siisante seen biir, siisante googu dès le départ laa leen ko wax. Man du ma leen nëbb de. Gis nga lii, dañ ci jaay suñu bakken, suul si ay nit. Du ñu seetaan seeni intérêt personnel, ngeen bëgg seen lekkante di wut ay yar yoo leen di dóore ay nit. Mollah du bukki bu sàngoo deru bay. Mollah yetu kan la yor pour fayul kooku ci yéen? Parce que bokkul Pastef. Sama kàddu ci kaw la. Gis nga ñun li ñu leen di demander, xam nga mooy lan? Ngeen jox ñu respect. Ñun du ñu xëy lekkante ba bëgg a dee, du ngeen wax ak ñun, mënu leen jot ci ñun, mënuñoo jot ci yéen. Man soxlawuma leen a jot, mais boo yaa ngi ci biir dëkk bi bëgg leen a jot, mu te leen tëj. Cheikh Thioro biir Touba ñu la sës rek, jege la, sës la rek. Ndaw sii nga waroon na nekk nijaayam, nekk léppam, boot ko, ngeen ànd ci lépp. Parfois bu ñu la bëggee gis day tey tëj. Nga may accès Mollah Morgun du lenn nag, bëgg ku la ragal sa der te bëggoo koo liggéey. Préparer sa bopp ba am ku lay waxal looy liggéeyut. Ay waxkat nga fi fekk nag. Mais gis nga suñu secret état, un état doit être fort. Da ngeen fekk ñu am fi ay liveurs yoo xam ne dañuy tëj di tijji. Loolu metti ñu. Ñu ne ñun nan lañ mën a nekk Europe, benn liveur, une institution lu toll ni ministre de la justice, ay avocat, ay juge, jël seen lépp teg ko ci ay liveur. Ay liveur toll fii di tëj di tijji. Yéen lii buñ ko seetaanee ngeen continuer ko, yow yaag Cheikh Bara Ndiaye. Mollah Morgun a leen tudd. Cheikh Bara nag du ma ko waxagum dara, parce que Cheikh Bara taxawul. Te li ma gën a naqari si Cheikh Thioro Mbacké, day daw responsabilité. Cheikh Thioro, da ngay daw sa responsabilité. Gis nga, booy assumer, da ngay assumer jusqu'au bout. Mollah Morgun da nga ko téye comme benn yet, ragalante der la. Gis nga ñun soxlawuñu ragalante der.